Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, yéen ñi nga xamee ni yéen ñi baaxoo di suivre suñu site bii di Solution TV fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé, dellusiwaat nan di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala Yàlla nañu nangu suñuy koor te fulal ñu ko. Ñu ngi leen di baalu àq baax a baax tamit ci koor gi. Ñu dellusiwaat tey kon ni ñu ko baaxoo def, di leen digtal seen naafile bis bi. Naafile gi tey ñu la tëddee, ñu ngi fàttali ñu ngi nekk ci guddik 28 gi, mi ngi tolloog 27 tey ci weeru koor gi. Naafile gi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng ak wattiini juróomi yoon, ak sootul kaafiruun juróomi yoon, ak sootul ixlaas yi juróomi yoon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ci Xuratul Ayni ni képp koo xam si ni def nga naafile tey jii nii, borom bi subhaanahu wa taala bu ko defee ba noppi, bu noppee ci naafile gi, boo naafilee ba noppi nga def nag li nga xam ne moom la la digg ni ci naafile tey jii nii. Dafa wax ni bu noppee mu jéggulu Yàlla lu mu man kem kàttanam. Yaa xam nag istixfaar boo xam, istixfaar boo man rek mën nga ko def ci mboolem istixfaar yi nga xam ne ni borom subhaanahu wa taala dogal na ni xam nga istixfaar yooyu noonu. Boo noppee si naafile gi nga def ko. Sëriñ Cheikh Mbacke ne bu ko defee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Kon lii moo nekkoon naafile bis bi. Ngeen si doon ànd ak seen mbokk Mouhamed Mbengue fii ci Solution TV Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé. Di am mbégte bu baax a baax baax ci yéen, di ñaan it ngeen dañ bu leen dañ mukk di abonné fii ci suñu site bi di Solution TV, te bu leen fàtte di bës cloche bi mukk ngir ngeen am suñu notification yi nga xamee ni ñu ngi ko fay jàllale. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.